Mbokk yi ñuy seetaan ci Infos Rewmi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal, di rafetlu seen ànd ak inforewmi.com. Ni ma koy defee ak yéen ci seen émission bi nga xam ne si moo di Nit ku Nitee, ñu ciy ànd ak El Hadji Malick Guèye. Gannaaw émission bi ñu defoon bi passé, xam ngeen ni ñi ngi doon waxtaan lu jëm ci gëléem. Gis ngeen ni ko El Hadji Malick leerale ak li nga xam ne si yëpp mooy njariñ yi aju ci gëléem. Gannaaw loolu ba léegi dañuy desaat ci FIARA bi. Ah, wax naa leen ko ba léegi, di topp rek jur yi fi ñëw ak ñi nga xam ne si ñoom ñoo di yenn ci maanaam jur yi nga xam si mën nañ ko seppi def ci yéen, ànd ak yéen ci ñoom waxtaan. Ah, moo ñu andiwaat fii ba léegi rek ci FIARA bi. Ñi ngi nag ci loo xam ne si nag kenn dutu ko présenté, muy xar. Xar moom buñ ko waxee, maanaam gars yi sax seen xel day dem ci lu bëree bëri, ndax yitte bi nga xam ne si dinañ ko def ngir bëgg am xar ak lépp loo xam ne si daal aju na ci xar, ak ni ñi nga xam si sénégalais yi fonk nañ ko xar, ak njariñ gi nga xam si xar am na ko. El Hadji Malick, tey mu mel ne génnaguñ ci FIARA bi ba léegi rek, ñu bàyyi la nga nuyoowaat ñuy seetaan, ñu door a dugg ak yow nag tey ci li ñuy waxtaanee mu jëm ci wàllu xar.
Salaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki àdduna, seen mbokk, seen xarit El Hadji Malick Guèye mi ngi leen di nuyu, di leen sant, di sàkku ci yéen ñaan te di leen ñaanal, di ñaan suñu Borom defal ñu jàmm ak tawféex. Ba tey ñi ngi des ci foire bi rek. Bu ñu jógee ci gileem gi nag, Yàlla dogal na ñëwaat nañ ci li nga xamante moom la ñuy wax xar. Xar nag muy lu bari Sénégal, waaye muy loo xamante maanaam lu bari karaama la. Ñu ñëw fi tey fas yéene def ay tomb. Tomb yi mooy maanaam kenn ku nekk xam na ne xar maanaam mooy mala bi nga xam ni moom la ñu wax ne Seydina Jibril moo ko jëlee ci àjjana andi ko ci kaw suuf. Te la ko waralan, kenn ku nekk xam na ne bi muy ñëw dafa ñëw ngir remplacer ak ruu, waaye ñëwul rek remplacer ruu goo xamante bi di ruug yonent di Ismaïl. Kon mën na ne mala bu seer la, waaye mala bu am maanaam dignité la, ndax ki mu remplacer du nit simple, yonent la, te yonent moo gën a seer lépp, ndax pexe mayewu ko. Kon xar mën na ne daal bi muy ñëwee ci kaw suuf, ñëw na à cause de essence ak ruug Ismaïl. Ñu gis ne ab julit saa bu ngénte am xar la ñuy rendi. Ab julit saa bu amee tudd, bu ko mënee am xar la ñuy rendi. Nga gis ne kon mala yi bari na, waaye li ñuy jël ay xar di ko jëfandikoo moo ëpp. Kon xari bari na njariñ. Xar moomu nag am symbole ak doomu aadama, ndax boo xoolee baatu xar mu ngi jàpp chiffre 300.
Baat bi.
Baatu xar, li ñuy wooyee xar ci olof, moo jàpp chiffre 300. Kon chiffre 300 yooyu boo ko ñëwee ci li nga xamante ni mooy ci lim dëppook suñu Borom, Allahu ma nga ca, xayu ma nga ca, xayoom ma nga ca, baduuhu ma nga ca, wadoodu ma nga ca, haadi ma nga ca. Baat yooyu boo leen xoolee moo jàpp itam chiffre 300. Kon xar kon Yàlla boole na ko ak doomu aadama. Nga gis ne mag ñi bu njëkkan der bi sax moom la ñuy gis ne moom dong la ñuy dugal ci jàkk, à part si jaada. Derub xar ngay gis, laab gu mu laab, baax gu mu baax, mag ñi daan ko defar ba mu rafet, ñu koy dugal ci jàkk di ci julli, di ci ñaan. Kon xar Yàlla daf ko boole ak doomu aadama. Bu njëkkan mag ñi buñ ko daan, bu Tabaski jotaa, buñ ko daan rendee, buñ ko rendee ba pare, buñ koy dënd, maanaam am na ay uróof yi alxuraan yu ko daan jàpp. Uróof yi alxuraan yooyu moom la daan sotee bant yooyu ko daan jàpp di ko dënd. Bokk na ci kaaha yaa ayn saat hee miim ayn sin xaaf, muy 10 bant yoo xam ne côté bii juróom la, côté bee juróom. Suñ ko dëndee ba mu am 7 fan, buñ ko génnee, bant yooyu am na luñ koy jëfandikoo, waaye loolu neexut a waxtaanee. Buñ ca paree ci der ba nag, dañ ci daan ñaan Yàlla ci seen aajo, moo tax ñu ko daan jullee. Kon xar njariñam noonu la tàmbalee.
Muy nag loo xam ne lu gore la moom xar, lu gore la, gore na lool, muy lu neex a nekkal, moo tax ñu koy yeew ci kër di nekk ak moom. Muy loo xamante itam ay secret amul lenn lu ci amul njariñ, xanaa ñàkk gee xam rek, waaye amul lenn loo xam ni da nga koy jël te njariñ amu ca. Xar foo tàmbalee rek njariñ a nga ca.
Mais El Hadj Malick, doguma la, tey li nga wax léegi ci xar ni bëri na ay secret yoo xam si am na ci ak ay njariñ xar bi, maanaam parce que fan yële maanaam mosoon nga def sax yow ci benn xar ci wàllu tabaski, ndax différence dafa am, différence xar mu ñu rendi ci tabaski ak bu ñu ren ci ngénte wala yooyu.
Waaw, jërëjëf. Bokkul ni bisu tabaski, maanaam ni bisu ajuma wuuteeg bis yi, noonu la bisu tabaski xarum tabaski wuutee ak xar moo rey lu bokkut ak tabaski. Nga julli ajuma ak bisu ajuma ni mu wuuteeg bis yeneen yi, noonu la bis boo rendee ci tabaski xar wuutee ak yeneen bis yi. Ndax boo xoolee xar ñi ngi ko njëkk a rend ci bisu tabaski, te rendi ga dañ ko doon rawalee ak maanaam nit, te loolee ndigal doo ko waral, ndax ndigal li mooy Ibrahima ak doomam ñett la: Haajara, Ismaïl, Ibrahima. Bi ko Yàlla tege nattu bi ba mu gis ne seen xol gis na ne nattu bi ñoom d'accord nañ ci, xool na seen xol xam ne lii mu leen wax am nañ pas-pasu def ko, ci la essence ak xar mi ak Ismaïla. Léegi nag mag ñi Yàlla da leen a mayeen xikma, xikma boobu mu leen mayeen, lépp lu leen sunu borom may, lépp lu leen sunu borom sant, ñoom tam dañ ci daan xool, parce que nangu-nangu ñett nangu-nangu yooyu am moo tax xar mag ñi daan jël xaru deru tabaski di ko denc di ci faj seen aajo, ndax xam nga ne pas-pas moo tax ñu essencé Ismaïla ak xar mi, ndax nangu-nangu yooyu dajee kii nga xam ne dafa am doom, mu doom mu nekk doom ji ko gënal, mu nangu koo rendi ngir ndigalu suñu borom ci loo xam ni ngént rek la. Sunu borom nag ci la rotalee barke ca loolee, moo tax xar bari njariñ.
Am na solo. El Hadj Malick Guèye moom la ñuy àndal ci émission Nit ku Nite di am ci inforewmi.com. Tey nag ñuy waxtaanee, dégg ngeen ni mu ko waxee, muy xar ak njariñ yi nga xam ne si am na ci xar. Ñu fàttali leen adresse su El Hadj Malick Guèye rek, mi ngi Grand Dakar en face Cosaan. Ay numéro téléphone El Hadj Malick Guèye moom ngeen di gis noonu ci suuf écran bi. El Hadj Malick Guèye, wax nga ko léegi, naam xar bari na ay njariñ, waaye tamit yar xar am na solo. Tey bu ma doon laaj ndax am na ay façon xar yoo xam ne si yar ko ci kër dafa baax, wala ay façon xar yoo xam si boo leen yoree day am loo xam si da koy def ci yam, ak façon xar yooyu tey ku ko bëggoon a xam ndax am na ci ay xar wala amu ci.
Waaw, tey xam nga côté boobu moom dama ci am benn gan.
Dañ am benn suñu benn consultant.
Dama ci am benn ganuk sekkeen goo xam ni.
Moom nag yaakaar naa xar moom leneen la ci xam ah.
Xam naa ne suñu gan gi tey dañ koy jox ci tom boobu mu daal di wéyal, waaye tey moom li ma ko fekkee xam naa ne sekkeen yëpp.
Ñoom nag yaakaaroon naa am na leneen loo xam ne si moom lañ gën a mën a xam ci xar ah. Waaye tamit dama koy jox rek moom mu ñëwal ñu ci côté boobu, côté race yi nga xam ne si am na ci xar ak li nga xam si yëpp moo aju ci wàllu xar, ndax gis nañ ko sax am na émission bu am solo boo xam si moom da koy animé mu nekk ci wàllum xar. Kon sëñ Makhtar, ñu ngi lay nuyu di la dalal ci inforewmi.com ci émission bi nga xam si moom moo di Nit ku Nite. Ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi, ñu door a dugg ci waxtaan.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen nuyu, di ñaan jàmm ci réew mi, di leen ñaanal jàmm, di nuyu waa ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi seetaan émission bi ñu naan Nit ku Nite. Nit ku nite nag dama jafe na lool, waaye yal nañ ci Yàlla boole. Waaw, yal nañu Yàlla boole ci ñi nite ñi.
Tey ñuy waxtaanee nag loo xam si mën nañ wax ni tey bu ñu xoolee ci côté média am na valeur boo xam si jox nga ko, te tey ku gis xar gis la sax dina am image boo xam ne si dina maanaam dina ko bàyyi xel. Tey ñuy waxtaanee li nga xam si moom moo di xar, lan nga ñu mën a yokkalaat ci tey émission bi?
Liñ ci mën a yokk bari na, ndax Man xar pratiquement maa ngi gën di def xaru laadum, waaye dañ fee fekkoon ay pël-pël, fekk fi ay talaabiir. Bon, te ñooñu yooyu xar, pël-pël moo gën a gàtt, talaabiir a sut pël-pël. Ñu ñëw nag boole azawat yeeg talaabiir yeeg yooyu, di ci métissé, di ci métissé ba am xar mu ñu naan laadum. Laadum fi mu ne doo ko fekk fenn fu dul Sénégal. Fe meneen réew moo ko fekk, jàppal ni Sénégal la jóge dem fa, waaye laadum moom Sénégal ñoo ko moom. Waaye nag ay xar la ñu boole, di boole ay xar rek ba mu mel nii mu mel. Loolu moo waral turu laadum bi. Pël-pël yi nag ñoo ne ci àll bi, ñoom ñoo gën a gàtt, ñu di leen woowee ay xari kurkur. Am na ñu li wax kurkur, waaw.
Léegi façon race bi nga xam ne si ma koy faral di wax, baax na ci yar ci kër ak tey ku doon yar, ni nga koy waxee, ni ko El Hadj Malick waxee, bari na loo xam si laxasu na ci biir xar yii, maanaam xar yi gën a baax pour yar, loo xam si dina am kaaraange wala lum la mën a fanqal. Tey bu ñu bëggoon a xam ration yan la?
Non, xam nga xar moom mënta aar dara, ndax ay xar fa mu masa ne fekk nañ leen fa sàcc leen. Kaaraange nit moo koy def ci boppam. Xar nag mën naa am gaaf comme ni ko fas di amee, jigéen di ko ni amee, kër di ko ni amee. Waaye kaaraange moom, laadum bi nag xam naa ni moom yar ko moo gën.
Tax?
Ndax bu dee ci côté xaalis moo gën a cher, bu dee ci côté yëfi ngéyeen yi itam pour yàpp weeg yooyu.
Yaa ko tuddagul de.
Ñoom ñoo ëppale yàpp yeneen xar yi. Te loolu xam nga sunu mbokki ngéyeen yi seen wet laa wax. Bu dee nag ci jaay ba tey, li mu gën a rëy, gën a gudd, moo tax moo gën a cher. Te itam fii mu ne nii am na ci yoo nga xam ne dañuy yegg sax ba ca di jar ay millions. Millions yooyu nag, ki ko ci def mooy koo nga xamante ni si moom dafa bëgg xar ba pare yor am xaalis, te bëgg-bëggam nekk xar rek. Sànq nee nga ma am na loo ci jot a wane ci réew mi ba ñu bari xam ko ci, ndax man loolu yëpp bëgg-bëgg moo ma ci dugal. Dama bëggoon xar, bëgg goo nga xam ni ma yaakaar ni bu ma ko dee wane, di ko wane ba ñu bari bëggee ko ni ma ko bëggee, dina mas a dem ba bari mbooloo.
Est-ce que du yaa seeral xar yi fi mu toll nii? Tabaski moom kenn mënul gis, kenn mënatul am xar, wala boog bala ngaa am xar di nga ci dox lu bëree bëri. Est-ce que du image boobu nga wane ci télé yi ba mujj fi mu toll nii am xar moom, bu tabaski ñëwee sa fit day fii ma dugg rek, fi mu toll nii damaa tiit parce que jàpp naa ne tabaski mooy bëgg a jot?
Non, tabaski moom laata maa def émission dama fekkoon mu baaxoo xar. Sénégal nag ni ñuy tabaskee, fokk xar di fi jafe jamonoy tabaski, ndax da ngay dem ci benn kër, 10 xar dee fa. Maanaam ci benn quartier rek dañuy soxla lu mat 1000 xar. Loolu moo tax xar di fi jafe. Mais xar yi laadum yi moom, li tax ñu cher mooy valeur génétique bi nga xam ne ñoom moom la ñu am. Ndax ñoom maanaam bu ñu juddoo dañuy, bu ñu amee ti weer rek commencé mag lool. Lu ñuy gën a màgg di gën a këfin, dañuy dem ba benn moment daanaka boo ko tëralee rey ko, tëral nag rey ko, li ko nag wi di yóbbul sax du bari noonu. Loolu moo waral cher gi ñu cher. Te itam seen valeur nag moo leen may loolu.
Yàppam moo gën a nooy ak wala yàpp pël-pël dafa am, ban moo ci gën a nooy?
Non, yàpp laa.
Soo ko waxee moom, soo ko waxee moom ñu gëm ko, ndax Seck nga sant, ndax sant nga, maanaam Seck nga sant. Dégg ngeen li mu ci wax. Kon El Hadj Malick, dégg nga sunu sekkeen bi.
Maa ko fekk sànq muy ñu lakkal ko yàpp, mu lekk ba suur génn. Yoo na neex na, neex na, neex na, neex na, neex na, neex na, dal ci man. Ma ne ko xam nga ne lii de ëpp na nag, wax dëgg Yàlla.
Aywa, kon mbokk yi, ba léegi rek ñu ngi ci nit ku nite. Tey ñuy waxtaanee li nga xam si moom moo di xar, àndoon ceeg sunu consultant bi di borom gétt gi, di Makhtar Seck. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. El Hadj Malick, mu mel ne xam naa émission bi mi ngi xëcc jëm ci jeex, njariñ ji aca.
Waaw, maanaam xar mën naa ne jomi nit ci am xar lay jógee, ndax dañu ne gane nga àdduna, ñu dem ci sa wayjur ni ko sa soxna sa am na gune, fu ne mu dugg fa, lu mu am bëggul lu dul am xar. Mu dem ba amum xar, bis bi nga juddoo woon dellu si, mu dajale ñi mu gën a fonk, dal di jël xar ma rendi, seet tur wa mu gën a fonk mu tudde la ko. Te boo màggee sàmmoo lu dul tur woowu ngir bañ cee teg lu ñaaw ak lu bon. Kon mën naa ne jom ci xar lay jóge, ndax bu ñu la reyalu woonum xar, daanaka mën naa ne doo amul tur, wala tur wa du wér boog.
Lu dul da ngaa màgg reyal sa bopp am xar.
Jërëjëf Seck. Hadj Malick, tey lan lañ mën a jàngate ci li nga xam ne si moom moo di waxtaan wi ak ni ko sunu consultant bi waxee di Makhtar Seck ci li nga xam si moom moo di njariñu xar ak niñ ko war a gën a mën a fonkewaat ci réew mi? Wax naa ko léegi, tey xar moom nekk na loo xam si ñu bëree bëri dañ koy bëgg di ko faral di yar.
Waaw, jërëjëf Alioune. Xam nga tey moom su Seck moom sama xarit la sax, dama koy tooñ rek, waaye rek ku xam animal la. Ndax xam nga nit moom su nangoo maanaam gëstu xam-xam da koy yomb. Te Sénégal li ñu gën a tardeel bokk na ci li ñu moom ñu sàggane ko, doxuñu ci, gëstuwuñ ci. Te fi noonu nii buñ ci doxul gëstu ci, bis bu ci tubaab yi raxee rek ñu ñàkk ko, te suñ cosaan la. Kon nag fexe ba di ko xam, di ko waxtaanee, dina tax nit ñi dugg ci. Ñàkk koy waxtaanee dina tax nit ñi maanu ci. Te xar moom kër gum bari, ni mu koy waxee rek, tayal jóg fa, ndax xar dafa laaj kër-kër. Man sama baay, xar yi mu daan yar, boo ko fa fekkee, bu la neexee tëdd fa nelaw. Ndax lan? Ngir set ga. Ni muy yoree fas yi noonu lay yoree xar yi. Waaye géttam boo fa demee rek da ngay gis ne dañ koy, waxuma la bale, waaye dañ koy tame. Nga xam ne yow bu la neexee Dañ koy lay, waaw.
lay.
Bu la neexee tëdd fa nelaw fa. Kon xar yor ko tayel mënta nekk, te day sawarloo nit. Te bi ci topp mooy xar ñi ko yor famille la ñu doon, dañuy xamante, di yéenante jàmm, di lebalante xaalis, di fekkelente. Fi doon ñi ko yor fi mu doon famille lan, waaw.
Maanaam yarkat yi.
Yarkat yi, waaw, association lan, waaw, association lan. Dañuy lebalante, di yërëmante, di dimbalante ci seen biir. Te loolu li koy def mooy bokk gi ñu bokk bëggandoo benn mbir mi la. Waaw, dañuy tuddante ay doom, waaw, di tuddante ay doom. Kon loolu xara tax. Xar nag nekk na loo xamante ni fi mu toll nii dem na ba daanaka am na xar yoo xam ne boo ko tuddee dem jëndi oto sax moo koy gën a yomb. Oto yoo xam ne moo gën a seer oto, xar yoo xam ne moo gën a seer oto, am na xar yoo xam ne moo gën a seer kër. Kon valeur am fo fi mu toll, kon gis nga ko. Bi ci topp mooy ñu gën a bàyyi xel animal yi rek, gën koo sàmm, ndax animal xar moom yow fa nga koy yeew yaa ko fa mën a fekk bu dimbale ko. Kon boo ciy dugg war nga ko gëstu, xam ko, war nga koo xam tam.
Mais El Hadj Malick, benn laaj laay def ci Serigne Seck wax na ko léegi, ci Sénégal ni nga xam ne si noonu la ñuy tabaskee, ni mu ko waxee, ndax da ngay dugg benn kër fekk fa famille bu mag, ku nekk bëgg a tabaskee benn xar. Mais loolu est-ce que mënul dem ba indil problème Sénégal, c'est-à-dire ci côté boobu? Parce que bu ñu gisee bu tabaski ñëwee Sénégal, li ñuy maanaam ñiy yar xar yi, loolu du doy. Dañuy gis dañuy jéggaani lu ci bëree bëri, ay Mauritanie, ay Mali, fa la ay xar yu bëree bëri di jógee. Loolu est-ce que warul taxaw tamit ñu defaat ci benn taxaw seetlu, joxaat valeur xar, xoolaat nan lañ koy yare ak bu tabaski jotee nan lañ koy war a mën a reyee?
Waaw, xam nga Aliou, xar dafa barkeel, maanaam day ndigal moo tax manqué gi du yomb. Bu nekk doon ndigal mën naa manqué, ndax xam nga tabaski dafa am ay sart. Nekku ne xar mu góor rek mooy tax ngay tabaski, waaye nit ñi dañoo dem ba complexe am seen diggante. Bëy sax des koy tabaskee, mais fi mu nii borom kër buy jël risque tabaski yoo bëy, Sa classe gi xam nga duñ ko def, ndax lu ko waral soxna see tax ak doom yi.
Coow topp la.
Léegi nag tant que maanaam loolu leeru nit ñi te génne complexe te génne kilifteefu jigéen ñi ak borom kër yi, ndax bari na koo xam ne buy dem ci daral soxna si mooy jiitu. Soxna si bu jiitoo la gën a rëy, gën a duuf lay tànn. Mais yow mi yor sa xaalis, yow xam nga la nga mën. Te lislaam dafa indi ay sart, dafa laa indi la xar mu góor, indi la xar mu tàpp, indi la xar mu jigéen, jóge foofu indi la nag bu góor, nagu tàpp, nag bu jigéen, jóge fa indi la gileem bu góor, gileem bu tàpp, gileem bu jigéen, jóge fa indi la bëy bu góor, bëyu tàpp, bëy bu jigéen, jóge fa indi la ba ci ginaar. Mais doo gis mukk ku amul xar dem ci bëy. Léegi nag bu ko defee nag mu nekk problème boo xamante bi dafa mel ne comme si ndigal loolu Arrangé woo li la arrangé mooy dugg ci loo mënut. Am na ñoo xamante ni man mas maa fekke benn problème boo xamante ni bii du neex a tudd tur wi, waaye problème bi kooku dafa leb xar, te xar mi mu leb dafa seer, te waa ji nee na ko buñ tabaskee ba mu am 3 fan laa soxla xaalis bi. Bi ñu rendee xar mi ba pare, waaye dafa ñëw ba ci man na ma problème am na. Ma ne ko problème bi nu mu demee? Mu ne ma xam naa na ma jéggal sax bu fekkee ne dégg na émission bi, waaye leeral moo mel noonu. Mu ne ma dafa leb xar mi te waaye 3 fan la ko waxan, nga xam ne buñ tabaskee tey, ginnaaw suba gi la ko war a jox xaalis bi. C'est ginnaaw suba ga Yàlla dogal loolee mu yor amu ko, waaye ñoo laaj ko xaalis bi, mu ne ko yoru xaalis bi. Mu ne ko nag waxal naa la 3 fan laa soxla xaalis bi, mu maye naa la ba ci suba ga. Suba ga boo ko lijjantiwul nag kon dañuy dem ci yoon. Te suba ga la fa nekk la ko jàppan jàpp ko, waaye andil ko plainte.
Ci tabaski.
Ci waaw, ci xarum tabaski. Te soxna si tax mu jënd ko xamu ci dara, xamul li xew, waaye ñu tëj ko ci. Ba mu génnee waxtaan nañ ci maak moom, ma ne ko ëllëg lu mel nii na dee ko daw, ndax l'islam digalu la yow lii, l'islam digalu la ko, parce que l'islam laa yukallifu laahu nafsan illaa wusahaa. Suñu borom bi mu koy wax nit ki lépp loo man la la wax, loo mënul xam nga ko, li nga man yaa ko gën a xam, li nga mënul xam nga ko. Tabaski boo ko amul mënoo ko bàyyil.
Ay may xam naa dinaa ñëw léegi ci ponk tabaski, am na loo ci mosoon a leeral, bëgg naa nga baaxewaat ko mbokk yi. Mu mel ne Serigne Seck am na loo xam si bëgg nga ko ci yokkaat.
Xam nga wàllu ku leb la wax. Man nag lii dama ko fekke dund ko. Dama gis benn borom kër mu tabaskee bëy. Moo tax yar njaboot yi baax aussi, ñi am alal ñu yar seen njaboot yi. Bi mu tabaskee bëy wi, doomam ju góor bisu tabaski gi fu mu génn moroom mi naan ko mais muy xeex ba mbub ma ñu ko xottiloon ca tabaski ga xotte ko. Loolu moom sama waaw doom jooju année boobu la dem lycée de la Fosse, première bourse am papaam la ko jëndale xar, saxoo ko nag di ko jëndal xar ba ne papa ji génne àdduna, ndax loolu nga xam ne daj na ko ci. Moo tax dëgg-dëgg itam am ba noppi di naqaral ku amul, yooyu yëpp ne na ci biir, ndax soxnas ki am war naa sédd soxnas ki amul, doomi ki am war naa joxub cër doomi ki amul. Waaye xam nga ne loolu lu doy waar la, lu doy waar la.
Doy na Doy na waar.
ci teg sama bët.
Ah mbokk yi, ba léegi rek ñu ngi ci émission Nit ku Nite ak El Hadji Malick Guèye, ni ñu koy defee ak yéen ci seen site bopp inforewmi.com. Tey nag ñu ngi ci FIARA bi, wax naa leen ko, ñëw di leen toppal yenn ci jur yi nga xam si ñoo fi nekk. Tey nag ñuy waxtaanee wàllum xar bi. Ñu ñëwee fekk fi ki nga xam ne si moom moo di Serigne Makhtar Seck, borom gétt gi, moom tamit ànd ak El Hadji Malick Guèye, nekk suñu consultant, xam lool nag yàpp yi. Ni mu ko waxee léegi, nee na laadum daal mooy yàpp yi gën a saf gi gën a neex. El Hadji Malick, am nga loo mosoon a leeral ci wàllum tabaski? Dama bëgg rek, xam naa point boobu moom la ñu mujjee ndax waxtu wi xam naa léegi mu jeex. Ci xar tey, est-ce que doo ko baaxewaat askan wi ñu gën ci mën a xamaat ni nga waxoon ci xarum tabaski léppam, maanaam yiw la léppam, am na ay secret ak njariñ loo xam si mi ngi ci?
Waaw Alioune, xam nga xarum tabaski mi ngi tàmbale ci rendi ba jaar yoon. Da ngay dégg sax ñoo xam ne naan ba ma rayee xarum tabaski. Am xarum tabaski kenn du ko rey, da nga koy rendi. Te bari na ñoo xamante ni kuttu leen gën a mën ci rendi, ndax xam nga.
Lan mooy différence su rendi, rey, kutt?
Waaw góor, lu am solo nga laaj nag. Maanaam xam nga, maanaam rey mooy médd ci suñ diine, maanaam kuttu médd la, diine soxlawul loolu. Kuttu nag mooy fexe ba mu dee. Waaw, kuttu moom bu doon ci jamonoy picc danaan fexe jàpp baat bi da xëcc ba mu tàqalikoo ak baat bi. Lislaam nag dafa am ay sart nu nooy rendee. Rendi, booy rendi xar te xamoo nooy rendee xar, nopp bi ngay tàllal ba fa mu yem nga teg fa paaka ba. Xar fi mu toll nii dafa am nattukaay. Nopp bi boo ko tegee fi baat bi yem, fi nopp bi yem, foofu ngay teg paaka bi, daal di wax bismillaahi, daal di rendi. Bu deret génnee nga ne allahu akbar, waaye di wax bismillaahi rahmaani rahim. Bismillaahi ngay yem, bu deret génnee nga ne allahu akbar. Loolu mooy sàtti rendi. Bu ko defee nag ñu téye bopp ba, bàyyi mu wequ. Wequ bi ci rend gi la bokk.
Ndax da ngay bàyyi mu rasu ba métti du dee gi deñ ci tànk yi. Wequ googu muy wequ, kenn bañ a téye tànk yi ba mu sedd guy, ñu daal di raxas baat bi fan ko rendee. Bu ñu ko raxasee ba mu set, ñu daal di yëkkati ndànk, seet fu set ñu teg ko fa, daal di fees. Fees mooy taqale der bi ak yàpp bi. Mag ñi nag dañ doon seet ku mën a fees, ñu fexe ba der bi du bëtt. Waaye léegi ñi ko man bareetul, ñi ko man léegi dañ koy lim. Léegi li ñi nit ñi def mooy fexe ba jël yàpp yi taqale ko ak der bi. Nga xam ne gis koo xam ne day jël paakaam dagg der bi di sànni. Loolu ku xamul moo koy def. Xar das koy jox cër, ndax sunu borom da koy jox cër. Bi ci topp mooy rendi ba tey di reetaan ci rendi, loolu baaxut, ndax bari na koo xam ne da ngay rendi ba yàgg nga sigg dem daas, loolu meddi la. Am na ñoo xam ne da ngay xiiti xiiti ba mu neex la nga dem bàyyiwaat xar mi dem daas, boole ko say caaxaan ak say kaf. Kon xamoo sababu rendi li ngay rendi lan la ak li ko sabab. Li ko sabab dafa am ay conditions yu ko sabab lu tax ñuy rendi xar mi, parce que bu mission bi bu changé wutoon, yow miy rendi yow la ñuy rendi. Mais changé position Ismaïla moo tax sunu boroom changé Ismaïla ak andi xar. Kon yow miy rendi bàyyi xel ne mën ngaa doon moom. Kenn ku nekk bu fekkee ne la tax ñu koy rendi changé wutoon sart ya, kon taaw lay doon. Kon dina bari taaw yu tëb miir daw, fajar la ñuy daw. Waaye Yàlla ci ak yërmandeem changé ñu xar mi ak Ismaïla, moo tax ñuy bàyyi nit di rendi xar. Kon booy rendi xar war ngaa am dooley rendi, waaye war ngaa am xelum rendi, waaye war ngaa xam ne ni rendee. Paaka bi na ñaw lool, yow miy rendi xamal fi ngay teg paaka bi, nga am ku la ñàddal. Bu ko defee nga rendi ko ci rendin bu sedd guy. Soo paree nag nga raxas baat ba mu set, nga teg ko fu set, fees ko ngir mën a jariñoo yàpp wi. Yàpp wa luy jëm suñu biir la, waaye la ca des yooyu ñooy secret yi. Bokk na ci der ba, bokk na ci béjjënu xar mi, bokk na ci buum gi, bokk na ci foie ba. Ndax bari na ñoo xam ne dañuy bañ a dem kaso, te foie bi buñ ci bindee baatu muddi amataan yi ci bisu tabaski, Yàlla mën naa def doo du kaso, te loolu dara gënu ko baax. Te mag ñi danaan def foie bi balaa laal suuf ñu bind ci baat bi ñuy wax mudd amataan yi, ma ngi ci suturamaan. Buñ ko ci bindee lakk ko ba mu ñor, ku ko lekk Yàlla mën na laa musal ci ayu kaso. Kenn ku ne xam na ne kaso baaxul, te yaa ngi mën a sécuriser sa bopp ci bisu tabaski. Ah, beneen bi si topp mooy sàcc. Yaa ngi ko mën a amee ci bisu tabaski, muy sa lu wér lu leer. Béjjën ba li ñuy wax béjjën bi nga xam ne moom la ñuy wax béjjënum càmmoñ bi, boo ko amee am na tàgg mu ñuy wax tàggum segal, am na bagage yu muy àndal. Loolu bind naa ci livre, koo bëgg da ngay dem ba ci livre ba nga jënd ko. Soo ko composé woo ci béjjën boobee, kër goo ko suul kenn du fa sàcc.
Loolu lépp a ngi ci livre bi. Ayca kon mbokk yi, xam naa waxtu yi sax mi ngi xëccu jëm ci jeex. Ñu continuer rek ak ki nga xam si moom moo di El Hadj Malick Guèye. El Hadj Malick, ba tey livre bi mi ngi ci marché bi. Ku ko bëggoon tey nan lay mën a def ba am livre?
Waaw, livre bi man dong maa koy jaay, ndax bi ma ko njëkkee génne tasaare ko, gars yi dañu ko doon pirate, di ko copier, di ko jaay. Léegi nag fexe naa ba di ko man dong di ko jaay. Njaayin wi yomb na, ku ko soxla boo mën a woowee sama numéro di nga ko mën a am. Seerut te lépp ci xar rek lay wax, njariñu xar la tàmbalee ci béjjën bi ba ca buum gi ba ca der ba ba ca foie ba ba ca wextan ba ba ca sébritu xar mi. Loolu lépp détaillé nañ ko. Du livre nag bu bees, livre bu ñu bind depuis 2012.
Mais livre bi ci lan lañ ko def, ci français wala ci?
Ci français, def ko ci olof. Yooyu yëpp lu waay jàng daal bu ko liiree mën na ko ci am xam. Loolu lépp rek ci kàttanu xar, nga xam ne xar njariñ li bari na, waaye boo ko amee daal di nga gis njariñ li. Nga gis ne tam xar yaa ngi tudd sànq ci gaaf yi, waaye jot ñu koo àggale ndax tooñante bi muy suñ sekken mi toogoon fi sànq.
Daa mel ne yàpp bi rek la ci.
Waaw, yàpp bi la ci gën a xam. Gis nga xar muy ming ci gétt dañ ko daan génne.
Lan mooy ming?
Ming mooy dem gauche droite. Xar moo xam ni tànk bii ak tànk bii naan ni di ko yëkkati naan nii. Mag ñi buñ ko mësaa gis ci gétt dañ ko ciy seppi génne ko foofu, parce que baaxu ci xar wi. Maanaam gétt tam daan am seef. Seefu gétt mooy cuulul.
Ci façon xar.
Waaw, cuulul xañ na borom gétt gi xam na ko, ndax gis naa ne mi, waaw, gis naa ko fi sànq anamu. Waaw, mi ngi fi, après nañ ko film. Cuulul kuy yor xar ku nekk war nga ko cee dugal, day sécuriser gétt.
Gis nga kilifteef, lépp loo gis am na ca. Bu dee ci fas, am na fas yoo xam ne ñooy yilif gétt ga. Bu dee ci xar noonu, bu dee ci nag noonu.
Kër sax dafa war am kilifa.
Kër day am kilifa. Kon gis nga ko, moo tax yar dis ko jëngu, yar dis koy xam. Kii yar war naa xam li yilife, ndax boo waree fekk li war a jiite nga mujjee ko, mën naa andi gàllankoor gétt gi. Kon da ngay jël la war a yilif gétt ga, nga def ko ci digg ba, mu yilif leen, ndax xar day am léemaay, ñoom xamante ne ñoom seen biir.
Ñaari kilifa daal mënul am ci gétt. Mooy ñaari yëkk, ñaari kuy.
Waaw, loolu olof moo ko wax.
Aywa, xam naa kon El Hadj Malick, waxtu wi xëccu na jëm ci jeex, dama lay bàyyi rek nga tàggatoo ak ñi ñu doon seetaan. Mbokk yi rek, ñu fàttali leen El Hadj Malick Guèye, adresse am mi ngi nekk Grand Dakar, en face Cosaan. Numéro téléphone El Hadj Malick Guèye moom ngeen di gis noonu ci suufu écran bi. El Hadj Malick, mu mel ne waxtu wi xëccu na jëm ci jeex, ñu bàyyi la rek lan ngay tàggatoo ak mbokk yi ñu doon seetaan ak émission bi nga xam si tey ñu ngi ko jëmalewaat ci wàllum xar, lépp rek ngir bëgg ñi topp émission bi di waa Nit ku Nite mën a am saa su ne loo xam si yëfi nit lay doon, waaye tamit mën a xam lépp loo xam si mi ngi aju ci wàllu li ñuy doxalee ak ñoom, muy émission Nit ku Nite.
Jërëjëf Alioune, tàggatoo bi mooy di leen jégalu rek ci bu fekkee ne kàddu yi am na leen lu ci ñagas, defar rek lañ ci jublu. Tey moom ci gétt gi ñu ñëw, wax dëgg Yàlla xar yi rafet na, comme ni ko Seck waxee rek, moom nee na xar laadum moom gën a màgget gën a neex. Ab sekkeen moom xam ngay mbiram, moom gën a màgget gën a neex. Am na kii, am na njaween bu nekk suñu ginnaaw boobu léegi moom. Man nag li may yéem mooy ñi sant Seck ak Njaw daal bari nañ ci xar yi lool. Man daal loolu jaaxal na ma.
Dañ koo xam, danoo xam yàpp. Yàpp leen xam.
Waaw.
Xam nga gisoo leen ci gileem yi.
Waaw de.
Gileem yi moom ñu sant Faal ak ñu sant ay dara nga fay gis.
Waaw, wallaay ndeysaan. Waaye daal xar daal a ngi noonu. Tey daal loolu mooy seen waxtaan. Di ñaan nag suñu borom defal ñu jàmm, di ñaan suñu borom yokk fi xiwal, ñaan waa bitim réew ñoom ñi topp émission yi, suñu borom defal leen ay kayit, may leen alal ju bari te ñibbisee jàmm. Di ñaan, di la ñaanal nag yow tax Yàlla yaag see Babacar, waaye borom gétt gi tam ñu koy ñaanal suñu borom defal ko xar yi gaaw jeex nag lépp. Ku ci bëgg it xam naa ne boo ñëwee rek mu defal la, mu fexe ba nga am ci. Kon ñu ngi lay ñaanal yow tam Aliou, di ñaan suñu borom def jàmm.
Jërëjëf El Hadj Malick Guèye, gërëm nañ ko bu baax a baax, gërëm tamit sunu consultant bi tey di Serigne Makhtar Seck, borom gétt gi ci émission 2STV. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, gërëm mbokk yi ñu doon topp ci émission Nit ku Nite. Tey ñu nekkaatoon ci FIARA bi, doon ànd ak yéen ci li nga xam si moom moo di xar ak njëriñ yi nga xam si xam na ko. Tey yaakaar naa ku xamuloon xar, soo seetaan boo seetaanee émission bi di nga gën a xam li nga xam si moom moo di xar, waaye di nga ci jànge lu bëree bëri. Gërëm naa Babacar Ndiaye mi ma doon àndal ci caméra bi ak montage bi. Gërëm tamit mbokk yi nga xam ne si ñoo safoo woon di ànd ak ñun ci inforewmi.com. Di leen joxaat dig daje incha Allah ci beneen émission Nit ku Nite ak El Hadj Malick Guèye. Mbokk yi, jaa ngeen jëf, ba beneen.